الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp, dellu si di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom boole nu jéggal, di ko sant ci xéwalam yu bari yi nu defal, te bi ci gën ëpp ci njariñ ci nun ñi sukk jébbalu jox suñu bopp Serigne Touba, yaakaar ko àdduna ak àllaaxira, mooy boole gi nu Yàlla tànn boole noog Serigne Touba, wala tawfiix ji nu Yàlla defal boole noog Serigne Touba. Di ko ñaan nag, ginnaaw lu ko neex rek lay def, te li ko neex it mooy li gën, mooy li jaadu, mooy li war a am. Yàlla na ci bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, tawfiixal ko ba li mu bëgg a liggéeyal ci toolub lislaam bi mu liggéey ko, nu ànd koog moom te day cee ngërëmul sëriñ bi. Ginnaaw loolu bii nag nu dellu si tey ci Saxum Touba, seetu murit yi, ci li ñu leen waxoon ci bii émission bi weesu wala jotaay bi weesu, tudde ko am solo gu am solo ñaan, am gu mu am solo ak wàccuwaayu ñaan ci Serigne Touba, ak ni Serigne Touba ñaane ak lim ñaan Yàlla lépp, ak ñaan ci biir lislaam, ci alxuraan ak lépp. Nuy sant bu baax Serigne Cheikhouna Bousso Hassan, Serigne Cheikh Soxna Coro Bousso, ñu di ko wax Serigne Cheikh Coro Bousso, di imaami raati bu jumaay Gédé, nga xam ni ci waxtaan wii, bunt bii ñu ubbi muy exclusivité ci Saxum Touba, muy wàccuwaay ak am solo gu am solo ñaan, am gu mu am solo ci lislaam, ak Serigne Touba wàccuwaay wi mu ko jox ak ni mu ko fonke woon, boole ko ci jaamu Yàlla yépp, di ko jox àqam. Nu ubbi ko muy bunt boo xam ni ni ngeen koy toppee rek noonu lay ñëwee incha allah rabbi ci Saxum Touba. Kon Serigne Cheikh, ku déglu waxtaan wi xam ni def na ci yitteem, jox na ko àq ji mu laaj jëpp. Ci ku déglu waxtaan wi, mi ngi ci biir nag sàq mi, ku ko bëgg a déglu moo doon bi jëkk numéro 1 ci waxtaan wi nga xam dañ ko ubbi ci Saxum Touba, muy lu jëm ci ñaan ak Serigne Touba. Bii nag tey ñu fas yéene dikk ak kenn ci yoonu murit, di jàmbaar lool moom itam, muy ñaareelu ki nga xam ni sàq mi dana séq ak moom loolu. Nun nag waxoon nañ leen dañuy taqdim rek, introduction rek, waaye sunu wàllu bopp dinañ ci ñëw incha allah, boo xam ni nun nag noo koy waaj di ko def, ndax lu mën a dem ba at la fi mu toll, ndax lépp dafa aju ci biir xasida yi ak mbindum sëriñ bi. Foo ci dugg rek fekk fi ñaan. Kon loolu mën naa gudd lool. Ñuy wax nag tey ñi nga xam ne ñoom lañ waa sax mi fi ñu leen yebaloon, ñu demoon fa ngir séq ak moom jotaay boobu, muy ñaareelu jotaay bi, mooy Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke, ñu gën koo xam Serigne Khalil moom Serigne Moustapha Absa ak soxna Muumi Mbacke moom Serigne Saliou, muy jàmbaar lool ci yoon wi, yaroo ci loxoy Cheikh Saliou Mbacke, di sëtu maam Thierno Birahim itam. Kon nag yaakaar naa ni déglu woogun sax li mu wax, noo koy bokk dégloondoo. Nun dañuy def rek ubbite gi ngir nin ko bëggee ci bokk yi ñuy dem yépp di fa yebal waa sàq mi, buñ fa demee ñu def ci benn introduction bala muy tàmbali. Kon lii ñuy def moo jiitu moom waxtaanam, te waxtaanam dégloogun ko.
Noo koy bokk dégloondoo, ndax bu noppee ci lii dañ koy jox ñi ko war a defar, ñu boole ko bañ fa demee ba ñëw lañ fa jëlee teg ko benn yoon ñëpp dégg. Kon noo ngi leen di sant bu baax bokk yi ci topp gi, di ñaan liñ ci jublu muy yéene rek lu baax ak bëggal ñëpp njariñ. Yàlla nañ ci dajeeg tawfiix sunu borom ci sunu yéene jooju mu dem ci bokki taalibe bi yépp, jàll ci jullit ñëpp. Kon loolu lañ doon wax tey. Liñ ci indi tuuti rek mooy Serigne Touba lan moo doon priorité am ci ñaan, ñaan lan la ci jiitaloon. Xam naa kuy xool xasida yi, xool mbindam, di nga xam ne li mu jiitaloon ci ñaan mooy am kàttanu jaamu Yàlla ak li suñu borom dimbali ko ba mu mata mu matale ni ko Yàlla bëggee jaamu Yàlla yépp mu mën koo defee noonu. Ak njub ci la bokk, jaamu Yàlla, kàttanu muñ, loolu la jiital. Maanaam nit ñi li ñuy yaakaar ni moom la ñu jiital ci ñaan, Sëriñ Tuubaa moom diggam ak boromam rafet, ratax, nooy nepp ba mu mën a jaamu Yàlla, kàttanu jaamu Yàlla ak dem fu ko kenn dul yàqale jaamu Yàlla ak li Yàlla santaan lépp mu mën koo matale, loolu la jiital ci li mu doon ñaan lépp, ay ñaanam loolu la ci jiital. Boo demee ci xasida yi fekk ko ci. Teg ci nag Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan yi mu ko doon ñaanal, teg ci ñaanal ay waajuram, ñaanal jullit ñi, ñaanal ñi ko jege, ñaanal ñi ko sori, ñaanal sax étranger yi. Bu dee leen ci wàllu itam ñaan ak wéetal Yàlla, maanaam ni mu wéetale Yàlla ci li mu doon ñaan, loolu itam da ciy feeñ. Di tawassul itam ci buy ñaan Yàlla muy tawassul di ko jaare ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def na ko fenn fu ne mën nga ko faa fekk. Loolu nag boo xoolee ni Yàlla sax tudd na yonent bi, man yuti rasula faqad ata Allah. Loolu li tax ma di ko leeral mooy dafa am loo xam ni nit ñi dañ ko dul bàyyi xel, ndaxte Yàlla bu jiitalee yonent bi ni ku topp yonent bi topp nga Yàlla, xam nga kooku boo ko déggee di nga ni ah, lu tax jiitalul Yàlla wala yonent bi, te Yàlla am na fu bari foo xam dafay tudd boppam, tudd fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu leer na ñëpp. Waaye li ma bëgg a wax rek fii mooy Sëriñ Tuubaa wéetal gi mu wéetal Yàlla ci ñaanam. Boo demee ci Taysirul Asir, misaal ma jox la ko, lim jëkk a ñaan: Yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu, yaa man ataani duuna sharrin xayruhu. Kooku kon bedd na Yàlla, moom xam na ne Yàlla moom bokkul ak kenn. Yaa Yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu, ku dul Yàlla rek amul. Waaw, amul beneen Yàlla, amul beneen buur, amul beneen Yàlla bu dul Yàlla. Kon wéetal gi Yàlla moom foo ci dugg, xasida goo ci dugg fekk fa wéetal Yàlla, tawhid. Salli wa salli wa salli wa sallim wal tubarik sarmada ala alladi samaytahu muhammada. Ba mu wéetalee Yàlla ba noppi nag, ci bi muy tàmbalee ñaan ci Taysirul Asir, mu jógee ci rek ni ko maa ngi julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne day wéetal Yàlla ci tàmbale ñaan gi, daal di tàmbalee neexal Yàlla nag ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Taysirul Asir boo ci demee ba mu jeex, bokk na ci sëriñ bi yim daan tawassul di jaare ci yooyu di ñaan Yàlla ngir Yàlla may ko: wanshur alayya barakatil baqara yaa man yuwajjihu li gayri saqara. Misaal, mboolem saari alxuraan yi li ko tàmbalee Baqara bayit wi ma wax ba ci naasi, Sëriñ Tuubaa jël na wenn saar wu nekk mu def ci bayit di ñaan Yàlla suñu borom. Nga xam ne moom saar yépp laa la wax. Def na ko it ci aaya yi. Am na ay aaya yoo xam ne da leen di coppet fañ nekk, tëgg ci ay bayit di ci ñaan Yàlla, di ci sant Yàlla, di ci jéglu Yàlla, di ci tuubal Yàlla. Loolu def na ko ci aaya yu baree bari te dañ ci am lu leer léegi. Waaye lii nag moom Taysirul Asir moom mbooleem saari alxuraan yi mi ngi ci biir Taysirul Asir. Saar wu ci nekk dalaa tudd di tagg Yàlla suñu borom, di ko kañ, di jaar ca saar wa di ñaan Yàlla, tawassul ca saar wa ngir Yàlla may ko lu mu bëgg. Waaw, wansur alayya barakatil baqara yaa man yuwajjihu li xayri saqara. Barke baqara yépp maa ngi ñaan nga tasaare ko ci man Serigne Touba. Ba tey bu fekkente bi topp nga ko ci tawhiidam googu muy wéetal Yàlla ci ñaan, mi ngi naan ci kullul mahamidi liman yaasimuna musalliyan ala alladi yaumuna. Kooku ci genn xasida la goo xamante ni bi sëriñ bi moo ko def, di ci wax ay sant yu muy sant Yàlla mi nga xam ne moo nuy musal, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lahu jamiul xalqi wal amru bila Tanazuin wala xilaafin musjala. Maanaam mi ngi kañ Yàlla itam, wane ni moom mboolem mbindeef yépp moo leen moom ci lu amul sikki sàkk, amul xëccoo itam. Yaa moom lii, maa moom lii, wala noo ko bokk, déedéet, lépp Yàlla borom. Yaa man lahul amru, yaa man laa sharika lahu, sofil baqaa bihi lii fii ka Yàllaahu. Waaw, maanaam yow mi nga xam ne yaa yor mbir yëpp, amoo benn bokkaale kenn, sa nguur gii sañ-sañ bi kenn yoonu kenn néew ci. Loolu yëpp day wane wéetal Yàlla gu Yàlla Sëñ Tuubaa di wéetal Yàlla ci biir xasida yi. Boo demee ci xasida gu muy wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, loolu ab aaya la, Sëriñ Tuubaa da ko def ak xasida tëgg ko. Mu nga naan maadaama man yad'ul karima wahdahu bi fadlihi yanaalu minhu qasdahu. Ndegam ku woo Yàlla rek rek aji tabe ji, ku ko woo moom Yàlla rek te buluwu ci dara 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 dara, di ko am li nga bëgg. Kon li ma jiital yëpp ci ñaan, maa ngi sukkandiku ci woo la yow dong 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 képp rek ngir mu am li ma bëgg. Kon loolu fii da nga fiy jàng ni Sëriñ Tuubaa ñaan Yàlla maanaam bokkut ak tawasul. Ñaan kenn lay ñaan, Yàlla rek lay ñaan. Waaye nag buy ñaan Yàlla daa am ci ku mu koy jaare nag ngir barkeb kooko ak la Yàlla gërëm kooko ak maqaama yam yor, muy tawasul ca kooko nag ngir Yàlla nangul ko. Mi ngi mel ni yow mu bëgg a dem ci koo xam ni kilifa la, nga ne ah kooku de mënuma koo gis, ñun la jaaral ci diw. Boo jaaree ci diw kay moom kooku moom man, wala ngay lijjanti mbir ñu la ah mbir moomu de diw rek ci nga mën a jaar. Loolu misaal laa ci joxe. Kon Sëriñ Tuubaa bari na foo xam ni tawasul yi dinaa ko tudd léegi. Fi mu tawasul, tawasul na ci alxuraan, maanaam def tawasul jaare ci alxuraan di ñaan Yàlla, jaare ci malaaka yi di ñaan Yàlla, jaare ci yonent bi di ñaan Yàlla, jaare ci injiil, téere yi Yàlla wàcce, jaare ci awliya yi di ñaan Yàlla, jaare ci doomu yonent bi, jaare ci soxna yonent bi, ay doom yu góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi tawasul ci ñoom ngir Yàlla may ko li mu bëgg. Jaare ci as-saalihiin muy nit ñu baax yi, jaare ci suuratu alxuraan ba mu téereb alxuraan bi ak saar yi ak aayaat yi, yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa tawasul na ci. Tawasul nag boo ko déggee mooy ngay wut mbir am foo ko jaare. Léegi tawasul nag bokkut ak du'aa. Sëriñ Tuubaa Yàlla lay ñaan, ñaanul keneen, kenn la ñaanul, Yàlla rek lay ñaan. Waaye day tawasul ci mbaaxu ñoo ñee nga xam ne Yàlla jox na leen maqaam ak am na respect, am na fu mu leen teg, muy jaar ca ñoom ngir Yàlla may ko lu mu bëgg. Loolu liñ ci mën a lim, lim naa ko léegi, yaakaar naa ne leer na ñëpp, mas na koo xam. Boo demee tey jii misaal ci Matlabul Fawzayni buy tàmbali, dégg ngeen li mu wax, maanaam xasida gi lim ci jublu mooy maqsadul xasidati addu'a wa shukr aljaalibati insha allahu taala li zeydi wa nasri. Li tax mu taalif xasida gi mooy ñaan Yàlla ak sant ko ngir mu indil ko ndolleen ak ngañaay. Waaye li ci ëpp solo ci liñ bëgg a indi fii rek, genn gu ne dinañ ci ñëw benn par benn incha allah. Waaye liñ bëgg a indi fii ci Matlabul Fawzayni bi ngir tàmbalee sëriñ bi li mu wax, dégg nga, alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Maanaam Sëñ Tuubaa nekku fa naan ko may may milliard, may ma lii, may ma déedéet. Nga ni Sëñ Tuubaa looy tàmbalee ñaan? Mu ni damay sant Yàlla mi nga xamante ni bii dimbali na ma ba sama occupation bi yëpp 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 jëm ci farata Yàlla yi ak sunna Muhammad. Alhamdulillahi alkarimi dil minan, moom borom xewal yi nga xam ne ala ishtigali bi furudin wa sunan. Maa ngi sant Yàlla bi mu defee sama préoccupation, deful lenn, maanaam sama préoccupation li ma yitteel yëpp Yàlla defal na ma mu doon farata ak sunna rek. Loolu laay sant Yàlla, santiwu ma ko milliard, santiwu ma ko lenn. Ma ngi ko naan yaa maliki yaa xaaliqal am anaami am amit hawa ya xalila manaami. Waaw, mu nga defee ni Sëñ Tuubaa leneen la koy ñaan ni ko nit ñi ñaane yeneen ak yeneen. Mu ne ko maa ngi lay ñaan nga néewal samay nelaw. Waaw, samay nelaw nga néewal ko. Ma ngi koy ñaan it naan ko an utiaka bi nahjil Mustafa sunnatihil baydaa yaa man istafa. Maa ngi lay ñaan nga may ma ma mën a topp yonent bi ci sunnaam ni ñu ko war a topp ci sunnaam, ma sunnaam su leer si nañ su sell si. Maa ngi lay ñaan nga dimbali ba mën koo topp ci sunnaam. Loolu ay leeral la yu tënku rek. Waaye li ma doon wax léegi ci xasida gi wax naa ko léegi. Dem na ba ayib alquran boo xam ne wa isaa saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani, indi na ci, da koo tënk def ko xasida. Ma ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi qad jaada li bima bihi shakartuhu min naili subhanahu rabban alayya man na man lam akun adunnu an yamunna min niamin zahiratin wa batina hamdan yazuduni hibatin sakina.
Maanaam aaya boo xam ne ci alxuraan la rek, muy Yàlla dafa wax ne wa ida saalaka ibadi, su la sama jaam ñi laajee yow yonent bi, anni, laaj la ci man ngir lu ñu soxla, fa inni qaribun ujibu daawata daa ida daa, ne leen man Yàlla ko jege laa, du ma ko sori, booy ñaan rek maa ngi lay dégg. Waaye nag ida daani, soo ma ñaanee nag, lu ma la jege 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 danga may ñaan. Waaw, boo jàkkaarloo moom nii itam da nga ciy ñaan ñu may la ci. Waaw, waaye doo taxaw ni xuj rek ko xool. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa ida daani. Foofu la Sëriñ Tuubaa def ko ak xasida. Bayit ba ca mujj wax naa leen ko léegi, leeral naa leen ko, ñëpp dégg nañ ko. Kon nag yaakaar naa ne bokk yi, lii moom la bëggoon a indi rek ci introduction bi ñu def ngir jëme ko ci li nga xam ne moom la Sëriñ Ibrahima Khalil Mbacké di war a def, incha allahu rabbi, mu jëm ci diggante Sëriñ Tuubaa ak ñaan, ak li mu ñaan, ak liñ ko may, ak ni mu doon ñaane te kenn fekku ko ci, muy méthode ñaanam. Kenn musuta ñaane noonu. Li mu ñaan Yàlla, kenn ñaanu ko Yàlla. Li ko Yàlla may, mayu ko kenn. Waaye li mu doon ñaan yépp, li ko ci jiitaloon lu neex Yàlla rek la woon, ak luy bégloo Yàlla suñu borom, ak lu koy dimbali diggam ak boromam. Loolu la jiital ci ay ñaanam, soog cee teg yim ci teg. Kon mbokk yi, nu bàyyi leen ak Serigne Ibrahima Khalilou Mbacké ci li nga xam ni yeble woon nañ fa, mu séq ak ñoom ab jotaay, lépp nag aju ci exclusivité bii nga xam ni dee leen ko topp, incha allahu rabbi, mën na indil njariñ noonu ñëpp bu soobee Yàlla. Mu doon loo xam nag day am ajjuma ju nekk, incha allahu rabbi, ajjuma balaa mi dee jot dañ koy tàmbalee, incha allahu rabbi, mu jëm ci bala ñoo dem ci bayaan yi rek. Moom mooy doon li nga xam ni ajjuma ju nekk day am 10 heures bu soobee Yàlla. Su ko defee ñu tegaat ko ca dimanche ji. Jërë ngeen jëf. Di sant itam Sëriñ Daam Mbay ci jàngat yu am solo yi nga xam ni yàgg na koo def lool ci sàq mi, muy lépp lu fi jaar rek ci wàllu laay biir ak bëgg bokk yi jëriñu ci njàngaleem sëriñ bi, ci diine ji ak waxtaan wu mën a doon, ba ci mbirum àdduna, lépp lu ci gën ci taxaw seetlu rek, mu taxaw di ko gën a jàngataat ak di ci jëriñaat bokki taalibe yi ak bokki jullit yi ak sénégalais yépp. Kon sëñ Daam Mbay, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Yàlla wéral cër yi, dëgëral baat bi, defal la tawféex, ndax nit ñi woote daal bari na lool di rafetlu njàngat mi ngay jàngat waxtaan yi nga xam ne mooy jaar ci sàq mi, nga di ko def ay jàngat. Ñi koy dégg moom, loolu yaakaar naa ni amu ci kenn koo xam ni du lii rek ngay wax di ko feddali. Mooy njàngat yi mucc na ay lool lool, dina tax ak dolleeku itam. Kon ñu ngi la ci sant, la ci gërëm. Jërëjëf sëriñ Daam. Kon bokk itam yéen, saa yi waxtaan jàllee rek, njàngatum sëñ Daam Mbay dajee topp, ngeen di ko bàyyi xel. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf borom Tuuba, ci borom Tuuba, borom Tuuba moromantuwut. Jërëjëf borom Tuuba, est-ce que borom Tuuba, ci borom Tuuba, borom Tuuba moromantuwut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax te di leen balwaq te di leen siyaar, muy seen jataay bi nga xam ne moom lañ ànd ak yéen àllarba bu jot, muy ana nan lañ war a ñaane Yàlla, ana nan la ñuy ñaane Yàlla suñu borom. Tey jii ñu ñëwoon fii ci kër sëñ Xalil Mbàkke moom Sëriñ Saliou Mbàkke, àndoon ci ak Saxum Touba TV, di ci siyaar mbooleem ñi nga xam ne ñooy soppee Saxum Touba TV ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ñu fas yéene ànd ak yéen, ànd ak sëñ Xalil fii ci këram, di leen siyaar bu baax. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Xalil Mbàkke.
Ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ko ñaanal Yàlla àggale sembam yëpp. Waaye di nuyu itam Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim mi nga xam ne ci moom ngeen bàyyi ko, di rafetlu bu baax taxawaayam ci liggéeyub sëriñ bi. Leen ci yóbbante ay nuyoo, waaye di nuyu ñi mu seqal liggéey bi ñëpp, tàmbale ko ci yéen ñi ak ña fa nekk ñëpp. Waaw kay.
Jërëjëf sëriñ bi, tey ñëwoon nañ ci ana nan la ñu war a ñaane Yàlla suñu borom ak ñi ci Sëriñ Tuubaa ñaane, ak mboolem ñi nga xam ne, ak ñi nga xam ne ay yonent lañ ñu fi jot a jaar, ak ñi nga xam ne noonu la fi Sëriñ Tuubaa ñaane, ak yan nan la ñu war a jan orma ku ñaan Yàlla suñu borom, jan orma la war a am.
Waaw kay, boo delloo ci ñaan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaan addu'a wal ibada, ñaan moom mooy jaamu Yàlla. Day mel ne jaamu Yàlla yëpp génnut loolu. Am na fu beneen riwaay bu wax ne muxul ibada mooy yokkuk jaamu Yàlla. Kon lu am doole ci jaamu Yàlla la. Moo tax kon ginnaaw sëriñ bi moom al abdul xadim la, mooy ibaada ak xidma mooy mission, jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi. Moo tax kon ñaan day am doole lool ci biir ak dundam. Moom jëmmi sëriñ, jëmmi suñ borom tabaraka wa taala wax na ne ud'uuni astajib lakum, ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, bu ngeen ma ñaanee te ñaane ma ni ngeen ma war a ñaanee, dinaa leen wuyu. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu daana wax ne Màkk googee de la fa nekk lépp ñaan ko nangu rek la. Te wax dëgg, yonent Seydina Ibrahima dafa ne rabbana li yuqimu salaata faj'al afidatan mina naasi tahwi ilayhim warzuqhum mina samarati la'allahum yashkurun. Kon ñaan na ko lu yàgg, ñu doo ko gis ñaan ka. Loolu it kon des na ci xamee ne ñaan Yàlla mën na koo nangu deneer lu yàgg doog la ko jox. Keroog bi yonent Yàlla Musaa ñaanee Yàlla Firawna ngir mu alak ko, ba mu ko nee xat ujiba da'watukuma, toog na 40 at doog ko alak. Kon Yàlla ni muy mayee moom ci coobaram rek lay aju. Waaye ñaan ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàngale niñ koy defee, di wax ne laa yaqulanna ahadukum allahumma irhamni in shi'ta, walakin li yu'azzimil mas'alata wal yu'azzim ar-ruxbata, fa inna Allaha la yata'azamuhu shay'un. Kuy ñaan, bum ñaan ñaanu koo xam ne du doon ñaanuk dogu daal. Xam nga dogu gi ñuy wax ni xañ na wolof a koy waxee noonu, waaye niñ ko bëggee ñun mooy ñaan goo xam ne doone Yàlla may ma boo la soobee, waaye may ma rek ngay wax. Waaw, te nee na it looy ñaan na nga ñaan, na nga xëppati ci nu mu gën a rëy, ndax Yàlla dara tuutiwul ci moom, lu mu bëgg am amal ko. Kooku nag ko yor lépp, boo koy ñaan, ñaan ko lu rëy. Mi ngi mel na nga ñëwoon ci milliardaire di ko ñaan ab 20 dërëm, xam nga loolu du fulla. Ginnaaw xam nga ne moo yor lépp, yow koy ñaan, ñaan ko lépp, ñaan ko lu rëy. Noonu la ñu ko daan jàngale. Moo tax sëñ bi it bi mu ñëwee noonu la doon ñaane Yàlla. Gis nga bi muy wax Yàlla habli xayral qismi fil maqasimi, may ma cër yi bi ci gën a rëy. Gis nga ni wax wal yu'azzim rahbata, habli xayral qismi fil maqasimi, cër yi bi ci gën a rëy may ma ko. Wali zawi diini nag bi jaahil qaasimi, boo ma ko mayee ba noppi nga boole ci nag sama mbokki jullit yi. Nga gis ne kon maanaam moom lu ne la ci gën a rëy lay visé, waaye itam nam koy visé teew da koy yéene mbokk yëpp. Nga xam ne du ko bëgg a am moom rek, waaye da koy bëgg a yéene ñëpp. Moo tax mu ne nafaxtani fanfax biyal ixwaana wal taqina al xasada wal udwaana. Lu ne ba Yàlla jariñ ko ba noppi mu ne ah, kon nag ginnaaw jariñ nga ba noppi nag jariñal ci man nag mbokk yi, mbokk yi nañ jariñoo ci man. Loolu mooy yéene ñëpp jàmm. Moo tax mu ne wal taqina al xasada wal udwaana, musal ñu ci luy niroog ki ñaan ak yu mel noonu. Suñu xol na set ba lépp rek lu ñu am yéene ko ñëpp. Kon buy ñaan, cër bi gën a rëy lay ñaan, la gën a rëy lay visé, waaye la ëpp qualité itam, la gën a ëpp maanaa, gën caa rafet, noonu lay def. La gën a rëy daal ak la ëpp qualité, noonu lay def. Habli xayral xismi fil maqaasimi, waaye wa habliyal ahsana, gis nga, fi kulli layaat, mbir mu ci ne la ci gën a rafet, ëpp ci qualité, may ma ko. Waj'al xayaati bihi xayra ayat. Bu ko defee mu doon loo xam ne sama njariñ, sama dund ko, loola may ga day daan ngën ji ay may, lu ma cay dund muy soppalikuwaat nekkaat ay may. Moo tax kon moom daawul ñaan Li mujarradil hawa, du ñaan ngir bànneex wala àddunay kese, waaye lum ñaan bu ko Yàlla may da koy jël wëlbati ko waat jaamoo ko ko. Wajal xayaati bi xayra xayra ibaad xayra ayat. Ba tey it mu mat di bàyyi xel mooy yow Yàlla mi ngay ñaan, li nga koy ñaan moom may gi du force. Waaw, sëñ bi daf ñoo jàngal ci suul si xaar ne wa annahu subhanahu laa yajibu alayhi shay'un bal li fadlin yahabu. Suñ boroom dara wuru ko, lu muy def ak baaxam rek a tax mu di ko def. Kon nga xam ne yow ci sa bopp, yow mi nga xam ne yow mi ñuy may sax fi ne sax bind gim la bind nekkul lu obligatoire ci moom, bu ko neex rek mu def ko. Kon boo koy ñaan xam nga ne bu koy neex rek mu def ko. Moo tax kon sëriñ bi moom it gis nga buy ñaan ñaanin wu mel noonu, su yaa rabbi, yaa rabbi in axtaytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Yow suñu borom ba ma mayee de ma sant la, waaye soo ma mayut itam ma ànd ca loola muñ. Ñu nga loolu kii ñaan war na xamee noonu. Mu mel ne aw ñaanin na mag moom sëriñ bi bokk na ca li muy ñaan nga xam ne maanaam day mel ni da koy ñaan bu ko Yàlla mayee ba noppi mu ñaan Yàlla loola bañ a tàqalikoo teg moom. Loolu xeetu ñaanin la woo xam ne bariwul lu ko jiitu, nga xam ne day am continuité, lu xas dugg ci loxoom rek ci lu ci ak may day tàqal, du tàqalikoo teg moom. Noonu ñaan yi woowu da ko doon def. Moo tax buy ñaan li ci ëpp léeg-léeg turu baaq yi lay jël, al baaq yi, turu Yàlla yi nga xam ne ku mooy ku fi des, ku fi dul jóge, moom la yooyu la ñooy foofu lay adressé wu. Ñaari bu ko Yàlla mayee itam may gi buy wane ne may na ma, tur woowu lay indi pour wane ne may gi day sax. Waaye li may wax léegi nii rek ci buy ñaan day ñaan lu rëy ba noppi itam wax ne Yàlla loola na fi des bu mu fi jógee te mu ko bëgg ko maye. Bay du yu bëgg a wax firndeel na loola: wa suq lii maraami aajilan summa aajilan. Gis nga, wa hab lii azimal fadli wal fadla lii abqi. Waaw, may ma li ma bëgg tey ak ëllëg, waaye nag nga may ma cër nga ne lu rëy rëy, lu màgg a màgg a màgg, waaye ba noppi nag nga ne loolu nga desal ko fi mu bañ fee jógete ba faaw. Gis nga, lu rëy lay ñaan ba noppi ne na fi des mu fi jógeete. Xeetu ñaanin woowu aw ñaaninam la. Moo tax bu ñaan gi nongoo ba muy confirmer ne Yàlla may na ko ko, li ci ëpp yooyu day dikkaat àndaaleeg moom, nga xam ne day wane ne da ko fee saxal. Léeg-léeg baax yi lay jëfandikoo wala yu nuru loo xam ne may gi dafay des. Gis nga li muy wax ne hadaaniyallaahu wa abqaa lil huda, Yàlla jubal na ma, waaye gis nga mu ne bàyyil na ma fi njub gi, wa abqaa lil huda, daal ne wali ilal jinaani kulliya hada, sama lépp ba àjjana, keroog àjjana Yàlla jubal na ko. Nga xam ne kon njub gi daf ko fee bàyyi, mooy lii ilal jinaani. Gis nga kon loolu ba tey ñaan gi ni mu koy defaree. Ilal jinaani kulliya hada. Gis nga fi mu wax ne xibaatu man jàlla anil amsaali xallada li muraqiyal amsaali. Seetlu nga Yàlla mi nga xam ne amul ku muy naruul wala ku muy dendal, mayam yooyee mooma bàyyil fii ci àdduna loo xam ne mooy tarxiya nit ñi ba àddunay tukki. Gis nga xallada taxliid da jëfandikoo foofu, mooy luy beel di sax. Xallada li muraqiyal amsaali, soo ni mu ko waxee, mu ne banaa liyal baaqi binaa an baaqiya bi xayri hadmin lil jinaani raaqiya. Yàlla tabaxal na ma tabax boo xam ne day sax di wi. Gis nga saxuk may gi ba tey du màbb mukk ba àjjana. Gis nga ba tey ci teraanga ji ko Yàlla defal, karamanil baaqi. Gis nga al baaqi la jëfandikoo, Karamanil baaxil karimul karama. Fala azalu abadan mukarrama. Al baaqi mooy ki fii des, mooy Yàlla nga xam ne du fi jóg mukk, moo ma teral. Moo tax kon ba fala azalu abadan mukarrama, ba àddunay tukki du ma deñ di koo xam ne dañ koy teral. Gis nga waxin woowu ci lu ko Yàlla may rek, nam ko ko ñaane woon ca bëgg mu sax di wéy, bu ko Yàlla mayit noonu la koy maye. Moo tax ak mayam mënee su ko limité fenn ci àdduna, jamono bu nekk day gën di yokk, ñu di ko gis ba keroog àdduna tukki. Moo tax mu ne Yàlla: a'taytani su'li wa ma lam as'ali, yaa xayra naafihin wa xayra mawili. Li ma la doon ñaan jox nga ma ko, ba joxaale ma sax loo xam ne ñaanaaliwu ma la ko woon. Loolu jagle gu ko Yàlla jagleel la. Nga xam ne léeg-léeg da koy ñaan dara, mu jox ko ba noppi jëlaat leneen loo xam ne itam fekk na sax booba maanaam lam ñaan àggul foofa, mu yokkalaat ko ca. Moo tax mu ne: talabta rasulallahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi war raja lam yu xayyabi. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ma doon bëgg ci suñu borom lu ko kawe nga ma sàkkul ca suñu borom, moo tax sama yaakaar sooyut. Ne yaa xayra rabbi xayra mu rabbi tayyabta xalbi ba'da ibtidaay. Yow mi nga xam ne ab buur bu mën a doon yaa ko gën, kuy tërbiya ku ne yaa ko dàq tërbiya, seral nga sama xol ginnaaw bi ma la yalwaanee, ginnaaw bi ma la ñaanee, sàkku la, sàkku ci yow, def seral nga sama xol. Gis nga kon aw ñaaninam ak ni ko Yàllay maye. Bi nga xamee ne nag moom xam na ne lépp lu waay yor Yàlla la ko jox, moo tax faaleetul li ci loxoy nit ñi, waaye la ca loxo bi Yàlla mooy la muy wut, moom la muy gis. Moo tax mu ne: fa in sadda dooni zoo xutaamin bu way baxu fa xasbiya baabullaahi baaban wa maljaa. Su fekkee ko yor poñitum àdduna dëddu na ma, wala sakk na as mbuntam, maanaam ub na as mbuntam ngir alal jam kala alal ju tuuti jam yor, kon de man Yàlla mi nga xam ne moom du jeexal dara doy na ma. Buntub Yàlla ak doy na ma, Yàlla doy na ma wéeruwaay, soxla ma li nekk ci loxoy kenn, ndax lu waay ñàkk boo ko ñaanee Yàlla, Yàlla may la ko, te moom ngànnaayam mooy ñaan, jumtukaayam mooy ñaan. Moo tax mu ne kon: in kuntu za xasanin aw kuntu za wajalin naajituhu yuxnini wa yunjini. Su ma amee in kuntu za watarin, mais war a doon defe na aw kuntu za xasanin, kuntu za wajalin, su ma amee aajo ñaan ko Yàlla mu jox ma ko, su ma amee lu ma tiit ñaan Yàlla mu musal ma ci. Moo tax kon sama wéeruwaay mooy Yàlla. Mu mel ne bu ñu delluwaatee ci ay ñaanam, xeetu ñaanin bi muy ñaan, nga xam ne day mel ne nit ñëpp dañ ciy duggaale ci biir. Noonu wax irham jamial wara, am na foo xam ne maanaam dafa xool nit ñi, kenn catégoriser leen, ku ci nekk mu ñaanal la, nga xam ne kenn génnu ci. Léegi daf ne: wakun muhinan li zawi taxallumi aw yaxtawul ilma aw yaxtawul uluma yaazal karami. Ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam, moo xam ndongo ya la, moo xam étudiant yi, lu ñu mën a doon, dimbale leen ba ñu am xam-xam. Wansur sawil ilmi ala taalimi yaa xayra haadin, yaa xayra haadin, yaa xayra haadin nasirin alimi, defe naa la ko wax. Unsur sawil ilmi ala taalimi. Mu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo jàng ba noppi am xam-xam, mu ne Yàlla dimbali leen ñu am fuñ jàngale. Wansur sawil ilmi ala taalimi yaa xayri haadin naafihin alimi. Ñi jàng ba noppi itam ba am xam-xam, wutal leen fuñ jàngale.
Mu ne wakun li kulli saalikin muridi awnan ala seytaanihi al maridi. Donga bi nga xam ne dafay sóobu di wut Yàlla ne ci daara ji tërbiyewu rek, waaye dimbali ko ba seytaane sa ko topp, maanaam mu bañ koo mënal dara. Mu ne waj'al li ahli zarhi wa tijaara i'anatan aw yaxtawu bushaara. Ñi nga xam ne ay baykat lañ ne ca tool yi di bay, dimbali leen ba seeni nawet baax. Ñi nga xam ne ay tijaara la ñuy def, dañuy commerce, dimbali leen ba ñu am tono ci la ñuy def. Gis nga kon foofu day mel ne ñëpp dugal na leen ci biir ñaan googu. Mu doog nag ne waqud jamiahum ilal imaani suma lil islaami walil ihsaani. Ñoom ñëpp nag la leen la tax Yàlla sàkk leen weesuwul ñett yi, mooy imaan, islaam, ihsaan. Ñoom ñëpp womat leen nag gannaaw ba nga leen dimbalee ci yooyu ñu nekk, ñu jëm ca loolee, ndax loola mooy li tax Yàlla sàkk leen, mooy li tax Yàlla indi leen ci àdduna. Nga gis ñaan googu ni mu matalee ak ni mu dugalee ñëpp ci biir. Nga gis xool nit ñi fu ñu dëgmal seeni aaju du génn yi muy bëgg a wax ni. Benn ku tawat la ñëw di ñaanlu si, wala ku ñàkk xam-xam ñëw di sàkku xam-xam, wala koo xam ne dafa ñàkk ñëw di sàkku ndimbal, wala koo xam ne dafa bëgg barke boo xam ne moom bu fi jógee dootu ñëwati, nga xam ne day barke ba day dem, day ànd ak moom. Loolu it gis nga ni mu ko indee: wal tasfi kulla man li ajli maradi lin qaada yaa man li yaquudu xaradi. Képp koo xam ne dafay ñëw ngir tawat indi ko, saafara ko, saafaraal ko tawat sax, yow mi nga xam ne loo ma bëgg yaa ma koy defal. Wal toxti kulla man li ajlil jahli lin qaada ilman maahiyan li jahli. Képp koo xam ne ak réer a tax mu ñëw ci man di sàkku xam-xam, jox ko xam-xam boo xam ne bu fa jógee mu effacé lu nekk ci moom ak ci ak réer. Wal toxti kulla man li ajlil faqri lin qaada maalan wax min yaan faqri. Képp koo xam ne ñàkk moo tax mu ñëw ci man, may ko alal, may ko alal. Wal toxti kulla man li ajlil barakaat lin qaada yaa barran kafaani mushrikaat. Mu ne képp koo xam ne nag barke moo tax mu ñëw ci man, fi ne fii néewul jox ko, jox ko, jox ko, jox ko nangam, ndax barke li koy indi ni si yëpp laa da wax naan naataange ak lu ci des mu ko daan waxeeti, waaye xéewal ak naataange la daan faram-fàcc. Nee na xéewal mooy loo xam ne moom reen ba fa muy saxee doo ko mën a xam ba di ko dagg, mooy barke. Fa muy jógee di ñëw ci nit ki, loolu doomu aadama mënu ca teg bëtam. Moo tax fi ne bi muy wax ni ki ñëw ngir wut barke, néewul jox ko fa barke jógee, maanaam tuddul fa barke bee jaare, wul jox ko rek la wax. Loolu it di lu kii maane. Boo xoolee feneen fi muy waxee naan nafahum dunya wa uxra naafihum bi ma bihi taatihimul manaafihu, Yàlla jariñ na leen àdduna ak àllaaxira ci loo xam ne ci la leen njariñ yi di dikkale. Loolu fi ne tudd ko, bi ma bihi taatihimul manaafihu rek la wax. Nga daal di gis ne kon loolu kon noonu dëppoo naag noonu ko Sëñ Abdou Lahad leerale ci ne doo gis reen ba mën koo dagg. Waaw. Mu mel ni kon bu ñu ko xoolee ñaanin woowu, ñaanin wu xóot la woo xam ne aw ñaaninam la, nga xam ne day matale ba noppi rëy, ba noppi itam nga xam ne daal ñaan gi day rëy ba noppi matale mbindeef yëpp, ba noppi nekk nag loo xam ne dafay sax, du fi jógati mukk. Loolu mooy mahaalil umur. Mu mel ni itam bi nga xamee ne nekk na ci géej gi ba liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla xamal ko ne ko liggéey bi mat na, Yonent bi xamal ko mu war a dellu. Wax nañ ne daf ko laaj moom suñu Borom: loo bëgg? Mu ne ko ahbabtu rabbal alamin, ahbabtu rabbal alamin la ko. Mu ne ko waaye Foofu nga toll, ku fi masaana toll dana am ñu ne ci sa ginnaaw am lu ñuy séentu ci yow. Nee na foofu nag sëñ bi ne ko lépp loo may jox daal bu mu doon lu kenn masa am te bu mu doon lu kenn amati. Waaw, noonu la ko mayin woowu la ko maye. Nga xam ne nee na day yëkkati lu mu yëkkati, mu ne ko ndax kenn mas na ko am, mu ne ko déet, mu ne ko ndax kenn doon ko amati, mu ne ko déet, mu doog a jël loola. Lay xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Noonu la ko te kat bi mu delsee teewul ñaan googu mu continuer di ko def, ndax ñaan ni ma la ko waxee ci tàmbali bi ak jaamu Yàlla la, moo tax du ko bàyyi mukk moom. Am na yoo xam ne Yàlla may na ko ba noppi teewul la koy ñaanaat. Léeg-léeg ci xasaay da gis mu ne Yàlla may ma nangam te may nga ma ko sax ba noppi, mu Yàlla musal ma ci nangam waxaat ahsani minu. Waaw, loolu mooy ñaan moom jamono bu nekk ginnaaw jaamu Yàlla, li ko Yàlla may ba noppi sax teewul da koy wëlbatiku di ko ñaanaat, ndax loolu mooy diggante jaam ak borom. Mu mel ni itam boobu mu jugee ci géej gi ba Yàlla may ko loolu, bi mu ñëwee gis nañ ñaani bi mu doon ñaan laataa muy dem ci géej gi bari na ci loo xam ne soppe na ko. Xam nga suñu borom loo ko gën a jege rek gën koo gën a xejj ci moom, say gisiin di gën di soppeeku, say gisiin ci àdduna bi ak ci moom ak ci lépp. Nga xam ne loola jege gi day gën a jegeel yooyu yëpp ci moom, gisin yaag yëpp. Moo tax boo xoolee laataa muy dem ci géej gi, bi muy ñaan ci Sindiidi, xam nga daf ne wa dammiran kulla aadain tudirru bina qabla wusuli lana yallaahu yallaahu. Bépp noonu boo xam ne mi ngi ñu jéem a attaqué, maanaam alak ko balaa agsi, alak ko balaa agsi. Waaye gis nga bi mu jógee ci géej gi nu mu ko waxee waate, wasrif qulubal aadi an madarratina qabla wusuli lana yallaahu yallaahu. Noonu yi bala ñoo agsi soppil seeni xol ba duñ ñu sax ak seeti ci duñ ñu wut seeti. Waaw, maanaam nga xam ne daal lu ñu dencaloon au lieu sax ñuy jug di ñu attaqué, waaye soppil xol yi ba mu ñu doon suñu soppe. Nga daal di gis ne kon foofu ñaanin wi wuti na ak ba mu njëkk ko. Ba tey noonu yooyu mu ne wasxal aydaaka bi aydaaka wasrifi qulubuhum an durizi taxarrufi. Maanaam sa noon yii na nga leen kii ñoom seen bopp, na nga leen jaxase ñoom seen biir ba duñ talati jullit ñi. Waaw, nga xam ne ñoom seen bopp ñooy ne ci seen, waaw, seen diggante ba duñ talati jullit ñi. Wasxal aydaaka bi siwa ma yufsidu nahja nabika wasud man hasadu. Soxlaal leen leneen loo xam ne sax bu ñu naree yàq ñu jëmee ko feneen foo xam ne du bokk ak diine lislaam ji daal. Nga daal di gis ne ba tey loolu aw ñaanin la woo xam ne indi na ko gannaaw géej. Boo xoolee itam ci lim doon wax ci amit xawaayi xalilan manaam yi, waaw, rayal sama bànneex, nga xam ne yaa xaalix yaa xaali mu ko waxee sax, yaa xaalixal ana amit xawaayi xalilan manaam yi bay di ko jiitu rek, nga xam ne dafa ñaan Yàlla mu rayal ko bànneexam laata muy dem ci géej gi, noonu la ko doon ñaane. Bi mu delsee mu ne waj'al hawaaya taabi'an lima tuhib. Waaw, sama bànneex au lieu nga ko ma koy rayal, waaye def ko mu nekk loo xam ne li nga bëgg rek fa lay jëm. Nga xam ne giseen woowu itam ginnaaw géej gi soppi na ko. Mu mel ni itam bi mu jógee ci géej gi, laata muy dem ci géej gi daf doon ñaan, xam nga xam ne xasida yi jiitu géej gi lu ci ëpp ay li ñuy wax fi'lu ma du'a yi la, siixa boobu la ko doon tëgge, day ñaan Yàlla may ma nangam. Waaye soo xoolee bi mu jógee ci géej gi li ci ëpp ci xasida yi Fi'lu maat du'a yi la, fi'lu maat la daal, fi'lu maat boo xam ne lu am ba noppi la. Moo tax li ci ëpp ci ginnaaw géej gi ay fi'lu maat rek ngay gis. Nga xam ne ñaanatul, day taxaddus bi neexam, day wax li ko Yàlla may. Waaw, lam doon ñaan te Yàlla may ko ko, moom lay nettali. Loolu forme cant la. Moo tax soo xoolee laataa muy dem ci géej gi, daana wax: wa kun muhini ala shaytaani wa nafsi wal xalqi madal azmaani. Dimbali ma ci sama saytaane bi ba bu ma yàqal, dimbali ma ci sama bakkan ba bu ma yàqal. Xam nga loolu la daan wax. Xaw ñu daan ñaan booba. Bi mu jugee ci géej gi mu ne: aanani laahu ala nafsi fala tanho ila suu'i wa qidlin safala. Loolu ma doon ñaan Yàlla di ma dimbali ci sama bakkan, dimbali na ma ci léegi. Moo tax da bakkan bi suu la amaaratun bi suu'i, loolu Yàlla taqale na ma ak moom. Mu ne: qahartali nafsi, qahartali hawaay wa su'a wal idlaala suqtali siwaay. Nootal nga ma sama bakkan, nootal ma sama bànneex. Kon la bakkan doon yàqe mooy suu, la bànneex doon yàqe mooy idlaal, suqtali siwaay. Àdduna mu ne: min ka tasawudi ilal jannaati bi ma li yaxtarta minal minnaati. Àdduna lu may fi jël rek léegi ab yóbbal la ba keroog àjjana. Laataa muy dem ci géej gi daana wax naan: kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Ku ma liggéeyal waa mu siyaare ma, na nga ko musal te jéggal ko. Mu jógee ci géej gi mu ne: inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarayna aw zaara. Ñëpp ñoo xam ne siyaare nañ ma Sarsara, taqale koon nañu ay bàkkaar. Xam nga fee da ko doon ñaan, fii mu ne am na léegi. Laata muy dem ci géej gi daa wax naa: wa maskani sallim minal fujjaari wa man alal ahli bi maa in jaari. Sama dëkk bi musal ko ci ay saay-saay te nga may ma ndox muy ball ci waa kër gi, waa dëkk bi yëpp. Bi mu jógee ci géej gi mu ne: dóori ma lixtiira min jiiraani naajiyatun min jaalibil, am na ñu ne xusraani, ñu ne niiraani. Maanaam sama kër ak lépp lu ma Yàlla tàllal ci tànnal ci ay dëkkandoo, mucc nañ ci lu jëm ci yu mel noonu. Nga xam ne kon fee ñaan na, fii mu am. Laata muy dem ci géej gi daana wax naa Touba waj di ñaan ci Touba naan: wal taj'alanha zaata limtilaa'i nuuran wa rahmatan bilantihaay. Touba def ko mu fees dell ak ay leer ak yërmande yoo xam ne doom fu muy yem. Bi mu jógee ci géej gi mu ne: fustu la daa galwaa wa inda baafali bi ma bihi uniiru kulla mahfali. Ci galwaa ak baafali laa amee loo xam ne fépp fu mbooloo dajaloo man ma leen leeral. Laata muy dem ci géej gi daa wax ne: wa raqi tarxiyatan xafiya bi binti ruqayata safiya. Nag ma tarxiya, tarxiya bu nëbb. Loolu nag moo xam lam ci jublu, di ko ñaan Yàlla nga tarxiya ma. Bi muy jógee ci géej gi fekk Yàlla tarxiya na ko ba mu àgg ba mel ni mu bëgg, nga xam ne léegi moom muy tarxiya moo ci des. Moo tax mu ne: laqantani yaa malikil alfaza wa bii turaqi xisbakal xufaasa. May nga ma alxuraan, léegi nag ci xufaas yi mooy ñi mokkal alxuraan, ci man nga leen di tarxiya. Bu njëkk dafa daa wax naa: fal tuux nii nii bika wa habliyal arab bi man ala jumlatu xojmin wa arab. Waaw, def ma, may ma ak doylu ci yow, fajal ma sama aajo ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu delsee ci géej gi mu ne: axnaytani bika anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. Gis nga nam ko ñaane woon, may nga ma lool le, axnaytani bika anil arbaabi. Laataa muy dem ci géej gi dafa wax ne: wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu dan aw maala. Koo xam ne bëgg na ma baa mu jàng jëm ci man sax, may ko ak njub. Ki ma bëgg may ko njub, ki ñëw ci man xaj na ngir alal, may ko alal. Gis nga, nafaahum dunya wa uxra naafi'uhum bi ma bihi taatihimul manaafi'u wajhu lasi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Gis ne kon lépp loo xam ne rek ay fexlu lamar la woon ci.
Ca ba mu demagul ci géej gi, bi mu ñëwee yëpp dafa transformé wu nekk ay fi'lu maad léegi, waxee may yu ko Yàlla may. Mu àgg ci mustawa bu kawe boo xam ne néew nañu gis ñu fa àgg ci wàllu maanaam Yàlla di ko may li muy ñaane. Dafa àgg ci ñaan googu ci boppam defatu ko léegi. Daf ne, dafa njëkk ne wali taquudu su'la waqta talabi. Waaw, xam nga ñaan, wax naa la ne nit ki dana ñaan Yàlla mu toog 40 at doo ko may lam koy ñaan, wala mu toog 30 at, wala mu toog 10 at, wala mu toog lu ko soob doo ko may, wala mu may ko sax bàyyi ko noonu, dëxëñ ko, mu bañ ko gis ci àdduna. Waaye moom daf ne li muy ñaan Yàlla waxta talabi, waxtu bi mu ko sàkkoo ci la ko Yàlla may ca saasa, waxta talabi. Wa maa rumtu min malikin xaada bil an yi, lu ma bëgg ci Yàlla ca saasa rek day womatu ñëw. Mujj mu weesu foofu, àgg ci beneen niveau, te mooy léegi du ñaan moom, li ne ci xel mi rek. Wali taquudu maa bi baali xatar, lu toq ci sama xel rek bala ma ko ñaan Yàlla may ma ko. Mu demati ba weesooti foofu, dem ci benn niveau bu gën a kawe nag, te mooy laata muy toq ci xel mi, wali taquudu suula qabla talabi. Waaw, bala ma koo ñaan rek Yàlla may ko ko. Loolu boo ko xoolee fi mu ne, bu ma ko doon misaal fi mu ne, robinet bi boo demoon bëgg a xelli ndox, da ngay biis. Xam nga biis gi mooy wane da nga bëgg ndox, boo biisee mu xelli. Xam nga loolu kii na. Waaye fi ne am na yeneen xeeti robinet yoo xam ne ci réewi tubaab yi, yeneen kii yi ñuy tukki dañ ko xam. Boo agsee doo biis, da ngay def nii sa loxo rek mu tàmbalee xel, doo laal robinet bi. Mooy bee moom da ngay sàkku, bii bala ngaa sàkku la. Am na bunt yoo xam ne boo agsee da ngay jàpp loke bi mu tijjee ko, waaye am na yoo xam ne da nga koy jub rek mu tijjee ko. Loolu mooy may gi ni ko Yàlla mayee jaam bi. Kon xam naa bu fekkee am na yeneen laaj yoo ci bëgg a dolli wala yu mel noonu rek. Waaw, loolu itam maanaam boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi leeral na ko fa. Am na ay waxtu, am na ay barab, am ñoo xam ne itam bu ñu ñaanee faaw Yàlla nangu leen. Loola xaj na ngir bañ a guddal. Boo demee waxtu guddi ak waxtu wa nga nekk ca Makka di tawaaf wala yu meloon, te foofu ci barab yi la moom. Barab yi bari na waxtu yoo xam ne waxtu yu guddi, waxtu wu muy tawe, waxtu ginaar sabe, waxtu ginnaaw bu noddee ba noppi, bari na daal. Ku ci dellu ci Masaalikul Jinaan rek da nga ci gis awqaatul ijaaba. Ñi ñuy wuy itam nga xam ne bu ñaanee faaw Yàlla may leen, ku ñu tooñ ci la bokk, waajur wu bég ci doomam di ko ñaanal, ak koo xam ne mbokk mi ñaanal am mbokkam ci loo xam ne nekku fi, ila axiri. Barab yi ñuy ñaane itam, barab yi wàllu yi ci la bokk, Màkka ci la bokk, ak yu mel noonu. Waaw, moo tax kon ñaan am na heure yu ñu ko gën a taamoo, am na barab yu ñu ko gën a taamoo, am na ñoo xam ne itam seenu ñaan ci la ñu gën a séentoo Yàlla nangu. Waaw, loolu daal la may kii bi.
Mu mel ni tey jii loolu lañ fi indi woon fii ci kër Sëñ Xalil Mbàkke tey. Seet si woon ko fi ci li nga xam ne moom lañ àndoon ak moom. Muy ana nan lañ war a ñaan Yàlla ak nan lañ mu feeñalal ñu ci ay yéeme sax te fasu lool. Kon sëñ bi, daa mel ni waxtu yooyu loolu lañ ñu mayoon ci aw wax lan lay tàggatoo ak nit ñi, ñu defaat beneen yoon incha Allah.
Di rafetlu liggéey bi, ñaan Yàlla mu tawfeexal leen ba mu nekk ay télévision yu bari. Waaw, noo xam nañ Pasteefu seen kii, seen jëwriñ jooju leen fi yebal, muy sëñ Moustapha Jaxate. Waaye ñu ngi koy nuyu, di jokk bokk gi dox suñu digg moom ak xarit gi ak lépp daal.
Maa di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daa mel ne la Saxum Touba TV indi woon tey seetub murid yi. Kon noonu lañ koy fas yéene ànd ak yéen ci jataay yi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.